Baram sa barigo bu defee dara barigo, bu deful dara barigo, baram sa barigo.
Ay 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 ay.
Satala bu amul kubéer gamb la.
Waaw waaw.
Satala bu amul kubéer gamb la.
Cey loolu.
Wante waxtaan bu amul dëgg bugguma, wante mbëggeel bu sincère bugguma. Na ko kakataat rab ko rab di niroo moom. Na ko wala taat bëgg na takk fal Na ko nan nag bëgg na ko daa amul baat.
daa amul nit.
Na dof la, na dof la, na dof la.
Cey loolu.
Na loxo yi daje.
Daje. Ay ay. Waaw waaw ay.
Cheikh yaa ngi gaañ de.
Woo ma day biti borom France woo bal ko ci noo.
Ci.
Woo ma El Hadj Diouf bokku ndey Salam Diallo.
Waaw waaw.
Bokku ndey Bokk Salam Thiam lay lële la.
Ah.
Xamaguma dara.
Déedéet.
Safaguma dara.
Waaw waaw.
Ma ndey Fatou Mar.
I ay.
Woo ma Samada.
Ah.
Yaa ba Italia. Woo ma ndey Gele Gazelle.
Waaw waaw.
Ndey yaa ma jàppale, yaa ma yokku fit ba mel déedéet.
Waaw waaw.
Tàccu leen lii.
I ñëwal.
Lay lële la.
Waaw waaw.
Xamaguma dara.
Dara.
Defaguma dara.
Waaw.
Batama sabari, ma sabari, batata ma sabari, borom ndënd dikk na. Fi may Sénégal njaay, dëkku wax njaay, dëkku sos njaay, dëkku ebata njaay, I don't care, I don't care. Ay ku sa ndey baax, sa bërëb na dem, wala ku sa ndey bon, sa bërëb na taxaw. Bërëb sa bërigo. Bu defee dara bërigo, bu deful dara bërigo, bërëb sa bërigo. Mais dina ko faal Omar Gakpo yaa fi jàppale seen talent yi. Woo ma Amad Tidiane, yaay sama tailleur, yaa ma jàppale. Waa
Non Ouzin Keita, fi mu toll nii boo bëggee dégg-dégg, page officielle bu Zik FM mu ngi toj, page officielle bu Sen TV mi ngi toj. Ma ñëw jàppaleel nga yéegaat wala c'est bon, di nga mën a yéeg?
Xaaral ma xool.
Télé baa ngi toj, Sen TV mi ngi toj. En tout cas fi mu toll nii fii moom Pawlish rek moo fi manqué. Et puis xam nga nu mu turooti, nan laa la mën a waxati?
Dëbb nag moom moo ko.
Ba baal ma ñëw yëkkati la rek nga yëg. Xaar xaar ma ñëw jàppale la.
Ah.
Daa ñëwal ay yéegal ndeysaan.
Oui. Ay yéeg bi métti da di yéeg di naaw.
Non, fi mu toll nii télé baa ngi toj. Et puis succès bi nga am ci single bi, nit way na ba bàyyi musul am succès boobu.
Dëgg la.
Te ci single bi yaakaar naa ne single bi la loo ci am. Wax ñu loo ci am ba pare.
Am naa si lu sama àdduna. Am naa si ay terrain. Am naa si or, am naa si jamaa. Macha Allah, lekk naa si lu sama àdduna. Tax na tey ñi ma xeeb ñëpp, ñi ma xeeb ñu bëri si àdduna, macha Allah, ñi ma xeeb ñu xeeb ñu bëri si àdduna tey ji jox na ma cër. Ndax single bi.
Single bi. Parce que boo xoolee en général nit da ngay gis mu génne album ñaar ba ñett ñeenti album, waaye du mës a génn sax Sénégal pour dem Gambie mbaa Mauritanie. Yow benn single bi nga xam ne moom nga génne ci nga tukki fu bëree bëri bëri bëri. Yan réew la single bi yóbbu, benn single rek?
Seen single bi yóbbu na ma Zénith. Yóbbu ma Suède. Yóbbu ma Danemark. Yóbbu ma Finlande. Yóbbu ma Suisse. Yóbbu ma Allemagne. Def naa tunu yu tunu dëmm.
Macha Allah.
Waaw, dem naa fu ne si àdduna, macha Allah. Vrai fay tam, vrai fay tam, vrai fay tam yóbbu na fu ne, waaye ramas dafay gaaf, yóbbu ma fenn.
Gan?
Ramas son boobu yóbbu ma fenn, dafay gaaf. Seesa bu dul seesa da kenn di woy, dégg naa kenn di woy prise, kenn di woy prise, kenn di woy caabi. Man koy doy na ko dama ko woy, mu dama woy prise de.
Maanaam single yëpp benn bu ci nekk am na fu mu la yóbbu, waaye ramas daal moo la yóbbul fenn moom.
Waaw.
Moo ñëw rek tëj la.
Ramas benn yoon mos a yóbbu muy tukki, muy ba sekk naa ba rab pare bi. Ramas moom fa yóbbu. Waaw, vrai fay yóbbu ma fu ne si àdduna tam moom tam, macha Allah. Waaw.
Xam nga woy wi dafa am bëri bëri dafa am loo ci wax loo xam ni Tey jii ba Cheikh Anta, est-ce que xam nga ni nit dina wax benn kaddu, kaddu boobu da koy topp ci àdduna ba biir bàmmeel? Nga gis nit wax benn kaddu, kaddu boobu da koy topp ba biir bàmmeel. Xam nga jóg rek ne Yàlla xamaguma dara, mënuguma dara, damay doog a door rek. Imagine loolu, ça veut dire que da ngaa jël lépp delloo ko Yàlla.
Waaw.
Xamaguma dara, mënuguma dara, damay doog a door rek. Gis nga way woowu àdduna yëpp dégg ko. Day am na benn waykat bu mosoon way ne njëlbeen ñëpp a ni waaw, déggatoo ko de. Am na benn waykat bu mosoon way naan njëlbeen ñëpp a ni waaw, njëlbeen ñëpp a ni waawee. Man ko njëlbeen kay ñii dañ naan waaw, ñii ni déet, waaye njëlbeen ñëpp a ni waaw.
Ñëpp la waaw baaxul.
Fallou ko wayoon, sama rakk ja.
Ana Fallou?
Kenn déggatu ko.
Ndeysaan, Yàlla suturaal.
cat Cat mooy def doolu cat.
Cat mooy def loolu tam cat sa bopp. Dafa ñu ñoo xam ne seen làmmiñ day bula. Am ñoo xam ne seen làmmiñ day weex, am na ñoo xam ne bu ñu waxee mu tàkk. Tey jii macha Allah, dama naa man Ouzin Keita, Cheikh Sall, xam nga yenn saa nit Yàlla suñu bopp damay nit pouvoir.
Pouvoir.
Waaw. Nit da ngay ànd moom yenn saa yi, nit ki nekk vidéo moom baax lool. Ku ànd na moom, kum tàppaas nga dem, kum wax nga dem. Mi man mi jox Cheikh Sall, man dama am pouvoir.
Yow nga am pouvoir.
Te Cheikh Sall man nit laa, waaye du ma nit, nit laa ci jëmm waaye jinne laa.
Ah, nit nga ci jëmm waaye jinne nga ci Nit nga ci nit nii waaye jinne nga ci ay mbir.
Si ay mbir. Waaw.
Mais foo teg loolu, Ouzin Keita?
Xam nga dama teg ko Cheikh Sall, dama lu ma si leen nañ.
Da ngay gis nii jinne, sa jinne nii da nga koy gis nii, wala da ngay waxtaan ak rab yi nii, da ngay waxtaan ak jinne yi nii?
Ba fa desee moom sama wet.
Nii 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 mi ngi sa wet.
Xool ma Cheikh Sall.
Non, moom kay mënuma laa xool nag, xaaral rek.
Waaw, dama bëgg a xool ma Samba rak wax ma pour tiite kenn, ndax fii ku nekk, fi ku nekk ni ku nekk si àdduna am nga sa.
Xam nga sama li ne di mën laa gis.
Waaw, xam nga ni ku nekk Cheikh Sall am nga sa yëf bopp. Ni ku nekk am nga sa jinne bopp, am ku nekk am nga sa rab bopp. Fi ñëpp am rab, dafa mu bon am bu soxor. Man da man kenn ki moo baax, kenn ki moo soxor. Soxor na wante man damay sauver sama àdduna.
Léegi bu la nit defalee lu baax nga boole ko sa rab bu baax bi, su leen di defee safaan nga boole ko sa rab bu bon bi, wala doo def loolu?
Bi da nga egg sama rabaay defante yow.
Ah, kon de Ouzin war nga mu defanteeg man teraanga fan yi moom.
Waaw, Yàlla baax lépp de. Xam nga, yaa xam nga Cheikh Sall, Yàlla suñu borom day fay. Yàlla suñu borom day fay xol. Xam nga tey ji maa yow du tey.
Dëgg la, dafa yàgg.
Démb la woon.
Dëgg la.
Jamono bi nga nekk Walf 3. Nga tuddee Ndégué Rubi.
Ma tuddee la Lorenzo.
Waaw. Ay loolu ko njëkk ko.
Loolu démb
la. Non. Xam nga
loolu yàgg na, loolu yàgg na.
Bi Sénégal yaakaar papa laa.
Ndeysaan. Ouzin Keita baax loolu nag, am yar waaye bëgg ay waajuram.
Dëgg la, sama yaay.
Fonk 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 doomu aadama nag.
Dëgg la, loolu may àdduna.
Et puis lépp loolu tax réew mi bëgg la te et puis sama soxna nag, madame Sarr.
Waaw.
Moom dalaa bëgg ba lu xew kër ga mu ne il faut Ouzin Keita mooy nekk invité d'honneur am.
Ndeysaan.
Moo tax fan yii moom il faut ñu invité la nga nekk suñu invité d'honneur.
Dëgg la.
Léegi Ouzin, Bara Mbaye Jackie Sa bi ngay def playback. Yéen ñi ne ci rajo bi nag xëy na du ngeen mën a gis playback bi, mais ñi ne ci télé bi dinañ ko seetaan, ñi ne ci page officielle bu Sen TV ak bu Zik FM dinañ seetaan Bara Mbaye Jackie Jean bi nga xam ne moom la ñu Ouzin Keita indi. Ouzin, ma pousse chaise wala nii baax na.
Cheikh Sarr na Bara Mbaye Jackie Sa bi jolle ma naa may naa du kenn kenn comme.
Ayca kon mi ngi nii, ayca kon mi ngi nii. Cey la.
Lulule, lulule, waaw waaw, lulele, lulele, waaw waaw, ñu lule, ci lulule, Bara Mbaye, Bara Mbaye, bërëbu reen, Bara Mbaye, lulule, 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 Bara Mbaye, bërëbu reen, Bara Mbaye, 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 lulule, ñu dem góor, dem duraat, dem ci digg bi, ñu lule, kaay, kaay, yóbbu ko.
ñurule, Bara Mbaye, bërëbu leen, Bara Mbaye, cey lool, burlule, waaw waaw, Uy.
Ouzin Keita dafay tëgg waaw Bara Mbaye, xam nga dafay fecc daal Bara Mbaye, moo yëngal Sénégal Bara Mbaye, ma Bara Mbaye, woy leen Bara Mbaye, Baara Mbay Jackie Chan, Baara Mbay. Soo amee ngente, wax naa la ku lay tëgal. Ouzin Keita ngay woo, moo lay tëgal. Surtout Soundiata Keita bi moo lay tëgal.
Cheikh, yaa ngi gaañ de.
Ah, yëngal Sénégal, Baara Mbay. Baara Mbay.
Ci.
Way leen Baara Mbay.
Waaw, waaw, ay.
Baara Mbay Jackie Chan, Baara Mbay. Ngéwal dafa neex.
Maa Gaynde Njaay.
Waaw waaw.
Maa Gaynde Njaay.
Ii, Dëgg la.
Yaay coow la bëgg. Dañ ki Njaay Gaynde Njaay. Gaynde Njaay dawul.
Waaw waaw.
Njaay coow la bëgg.
Ci.
Boo ma coowee ma caw cawi. Boo ma coowul ma caw cawi.
Ah. Dëgg la.
Dégg ma coow may caw cawi.
Coowal.
May caw cawi caw.
Waaw waaw. Waaw.
Baara Mbay borom ne ñu tourné nu lule ala Baye Modou Kane.
Génne na
Borom Kamel 2 Tapis Création. Womi Ibra Gueye.
Mi ngi ñëwaat, mi ngi ñëwaat, ñëwaat.
Koko Création. Lule lee lule lee, man maa ngi lule, man maa ngi lule lu be tàkk la.
Waaw waaw.
Ouzin Keita.
Ii.
Kaay kaay.
Ay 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 ay, waaw waaw. Dëgg loolu. Waaw waaw.
Ah, yëngal Sénégal, Baara Mbay, Baara Mbay. Way leen Baara Mbay, Baara Mbay Jackie Chan, Baara Mbay.
Ay Zaki Zaki sa. Ay Zaki Zaki sa. Bu sese ñu Zaki sa maa jëli.
Non non, fi mu toll nii studio baa ngi tëj. Pawlish Mbaye ñëw na. Eh non, defal ndànk de, defal ndànk de, defal ndànk de.
Star bee ñëw, Cheikh.
Non, eh, Pawlish Mbaye ñëw na, Pawlish Mbaye ñëw na.
Star bee ñëw.
Non, defal ndànk. Ah, Ouzin Keita. Sañ sa waatal.
Da ko cuub de.
Cuub.
Bu zone la woon, xoolal wëñ.
Déedéet, ban cuub yow?
Bu zone la, xoolal wëñ, bu zone la woon, xoolal wëñ.
Da ngaa baax rek.
Bu zone la woon, xoolal wëñ, bu zone la woon. Cheikh na Cheikh, lii bu zone la woon, xoolal wëñ.
Man Ouzin Keita.
Mais bu non Cheikh, xoolal xoolal wëñ, bu zone la woon, xoolal wëñ.
Man daal Ouzin.
Xoolal wëñ, bu zone la woon. Xoolal seen.
Ba eh ya laal ko yéen.
Laal ko sa yéen.
Eh laal laal ko. Laal ko yéen laal.
Laal ko sa yéen.
Waaw, def leen ndànk, def leen ndànk.
Yi ñëwaatee.
Def leen ndànk.
Bu zone la woon, xoolal wëñ. Bu zone la woon, xoolal wëñ.
Ouzin, bu gaaw a dóor de.
Do kii de damaa def mooy la koy de nañ mag moom. Loxo doon laal.
Bu may ne pip.
Loxo ne fii. Nee naa.
Waaw Ouzin, déedéet, déedéet, déedéet.
Nee naa fi. Bu zone la woon, xool leen wëñ yi, zone la wëñ yi.
Bi de sa.
Zone la wëñ, zone la wëñ.
Bi de sama waay moo ko jox. Amal saw, amal saw moom ko jox, amal saw.
Zone la wëñ. Yow sa jàmm. Yow sa jàmm jeex na Sénégal. Yow sa jàmm moom jeex na, nga dem Mali seen dëkk. Mais sa jàmm jeex na, yow sa jàmm, yow boo defee doo leen buggal. Yàlla tere yow kii ni ma def xanaa yëgoo ko.
Non non non, fii amul xeex, fii da ngeen di jubóo. Pawlish kaay, Pawlish kaay. Da ngeen di bàyyi, da ngeen di bàyyi, da ngeen di bàyyi, da ngeen di bàyyi. Da ngeen di bàyyi de, sonn naa. Non. Instant bi xam naa instant bi waa télé bi, waa Sen TV jël nañu direct. Ñoom ñu ngi def journal, ñu ngi def journal, non? Ah waaw, léegi ah léegi ñu tàmbali.
Non, journal moom xoolal, nañ ñu may rek journal yi, nañ ñu may rek ba ci kanam.
Mais instant bi Non, ñu ngi ci page officielle bu Sen TV, bu Zik FM instant bi direct.
journal yi may rek.
Ñu ngi ci Facebook bi.
Kaay leen foofu ma.
Kii mënta yéeg Cheikh, kii handicapé la, mënta yéeg. Fii ba am na tukki du yéeg.
Pawlish.
Fii ba am na tukki doo yéeg.
Kaay leen café.
Yow handicapé bu mag nga.
Kaay leen café.
Yow handicapé bu mag nga yow.
Kan mooy handicapé?
Yow yaa handicapé yow.
Kan?
Saw saw saw. Fii du yéeg, fii ba am na tukki du yéeg. Barke sëñ du yéeg.
Non.
Lan la?
Du yéegoo de.
Non, ñii danañ ma rey tey, mais xoolal.
Sos sa jasneer bu yàgg bi nga cuub daaw la.
Bu sol loolu mu cub ko rose.
Sama waa ji moo ko jox ki Omar Sow moom.
Ode bi ma xool bu bees baa ngi nii nii nii, dama ko jël dafa wadd sama yére.
Mais nag bu ñu waxee dëgg tey.
Waaw, waxal tey.
Franchement parlant.
Waaw.
Ouzin Keita li mu sañ sañ.
Barke Seydina Muhammad.
Moo la gën li mu sol rafet na trop.
Billaay wallaahi.
Non, xaaral.
Bu sol la woon.
Amee xaaral.
Xool wañi.
Ouzin, wàccal nga sol.
Na wàcc.
Ça moom mu xam ni yow da ngaa sañ.
Ah, mu dox tamit ak taay yëpp day wane ak taay yeeg yëpp. Bi ma miin naa Dakar yére bi dem na fu ne.
Déedéet, bii kay moom Non, non, non.
dem na dëj. Dem na gàmmu, dem na jàkka, dem na lu ne yére bi. Miin na Dakar.
Bii mu koy soog a sol.
Ak daal yi waa Cheikh, waa kii ko waa kii war na sol daal yi mel ne sooke, waa kii war na sol daal yi mel ne sooke, waa ana waa télé bi, kii war na sol daal yi mel ne sooke.
Puusal mu défilé.
Kii war na sol daal yi mel ne sooke.
Non, puusal mu défilé, puusal Non, bàyyi ko ay xool.
Kii war na sol daal yi mel ne sooke. Kii war na sol daal yi
Xool, bàyyi ko mu défilé, bàyyi.
Mete sooke. Mete sooke.
Bàyyi ko mu défilé,
Man laalu ma ko. La.
Yënga sa takku naa tey.
Maa la gën a takk yow.
Takku naa.
Barki Rasulillahi, maa la gën a takku ba dëgër. Maa la gën a takku nga mete fas yu yàgg yooyu.
Sa bëñ yoo nga man dara.
Mais fas yu yàgg yooyu.
Sa bëñ yooyu.
Xam nga fas yu yàgg yooyu. Xool kii Cheikh Sarr, xam nga nit sénégalais yi nañu wax dëgg. Waaye kii war naa sol daal mais ne fas daal yi amul laase, kii fas la. Kii soo kii aw daal yi amul laase, amul laase.
Cheikh Sarr boo soree.
Daal yi amul laase.
Yow loo teg laase.
Daal yi amul laase. Daal yi amul laase en fait. Ba kii war naa sol mel ni sooke. Xam nga ancien fas yu yàgg yooyu.
Non, non, non.
Fas yu yàgg, xool daal yi. Waaye xool leen ma daal yi moom
Non, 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 kaay kaay Ouzin, kaay.
Xool daal yi, waaw, xool daal yi.
Ay dàll yu cher la sol.
Xool leen, xool leen daal yi. Yëkkati daal yi.
Ouzin, yëkkatal ma xool.
Yëkkati daal yi.
Xaaral ma bàyyi rek.
Yëkkati tudd ko télé bi.
Ouzin.
Tudd ko rek. Mais sooke. Kii war na sol daal yi. Amul laase, ala laase. Ala laase.
Lay doo raase.
Dafa ah kay daal dem laase.
Ay jili sama waay ma wax jili soog.
Barke Seydou
Boo yof jili soog. Jili Njaay baaxul.
Cheikh kii dul sooke am na suul sama ndey too bàyyi fas yu yàgg yooyu dul.
Ay xam ngeen ginaar géej.
Yow yaay ginaar, yow yaay ginaar géej, yow yaay ginaar géej.
Ginaar gu jigéen.
Yow yaay ginaar gu jigéen.
Non, su
Yaa gën a ñaaw ñëpp, kenn doo xaar.
Ay man dafa.
Man kii xamoon na kii.
Ay man sama suuri ma dama.
Kii àdduna jeex na ci kii o jantaloo.
Dama
Yow paa nga, yow paa nga meer nga, yow paa nga.
Yow
Yow paa nga meer nga.
Yow yaay meer bu mag.
Te Cheikh kii.
Waaw.
Dafa feebar, dafa feebar. Barki alxuraan.
Non, non, instant bi yéen ngi ci
Kii dafa feebar, dafa feebar. Nit bu feebaree da nga ko war a xam. Dafa am hépatite B. Kii daa am hépatite B.
Nga ne
Daa am hépatite B. Daa am hépatite B. Te yére bi bu zone mu cuub ko rose. Yow ñàkk fayda sa daal yi nga ne fas yu yàgg yow fas yu ñoom Senghor yi.
Non, Auditeurs yi da ngeen di dem, auditeurs yi seen Zik FM yi, da ngeen dem ci page officielle bu Zik FM, ngeen jàkkaarloo waxtaan bi. Léegi yow nga ne ko amoo Ouzin Keita, nga ne ko amoo lan, nga ni infection lan?
Urinaire.
Mënu ko wax sax.
Infection lan?
Urinaire.
Te xam nga lu xam nga.
Loolu ban feebar la, infection urinaire?
Mooy feebar boo xam ne da ngay xel comme li ma amoon.
Nee na ma ne kon li moom li mu amoon, dégg nga, kon moom li mu amoon.
Yow li nga amoon.
Alhamdulilah rabbil alamin, kon li nga amoon.
Yow li nga amoon.
Te Yàlla da kaa bind mu bind bindu gën na, xam nga gën yu yàgg yooyu ñu dëbbee ay ceeb, ay mburu yi def Mu gën la gën, barke sëñ Baba, jugoo taxaw.
Ma ma ko loo gën. Yow sa lool. Yow sa xeet lool.
Jugoo taxaw.
Eh, bu ñoddi. Boo ñodee naa soog de bu ñoddi. Waaw, ñoo ñoddi. Eh, ñoddi. Ñoddi. Boo ñoddi naa doo bëgg a tëdd.
Ma ngay doo tëdd.
Waaw, ñoddi.
Barke Seydina Muhammad, Ouzin, dama lay dóor ba nga tëdd léegi.
Yi yënga man
Te sa sawkatu lal bu mag mu ngi nii. Ñii ma dëkkal joba koy wax.
Ah mais yow loolu ko xas ndax yow.
Waaw, man dara dama tane naa.
Waa ay saw.
Kii daa ko xémbali.
Waaw.
Ci àddina xam nga dafa jabet.
Kan ma faal na gërëm.
Xam nga dafa jabet. Xam nga dafa jabet ndeysaan. Xam nga dafa jabet. Saw da koy yomb. Jabet yi de.
Eh, kan moo faal na kër gërëm pour fa.
Te moom te
Eh ta Eh ma kan moo faal na kër gërëm pour fa.
te moom léegi. Mais Cheikh, gisoo léegi nu mu ñuulee léegi wala seetloo lool.
Déedéet, Ouzin kay mu ngi teel En toute sincérité.
Ah, xam naa. Wa ki kay jaay diw tuxu na.
Déedéet, Ouzin kay mi ngi ak tey bu rafet, macha Allah.
Kii ak kii li mu doon boole ci diwoo bari ak kañe ni ma projet est-ce que laay li mu doon diwoo.
Loolu ba xam ko, loolu ba xam ko.
Ni mu doon diwoo kii.
Waaw, ne ko. Waaw,
Xoolal te xoolal Ouzin ailleurs, Ouzin moment bi, xool ni mel.
Ay ailleurs mooy lan?
Lu yàgg. Ouzin longtemps ak Ouzin maintenant.
Yow
Xool Ouzin longtemps, Ouzin maintenant. Xool Ouzin maintenant ak waaw, xoolal, waaw, xoolal Ouzin, xoolal.
sa àdduna yow, sa àdduna, sa Sa àdduna boo sera solo.
Non, Ouzin moom franchement nii moom. Sañse na bu fekkee teem tubaab fakal.
Lii mooy yëfi nit nag mu am tee bu. Waaye tee bi Ouzin dama muraake. Vert, jaune, rouge, lu ne.
Per wàññil sa rajo rek. Ay xoolal seen papa Gaston Mbengue moo woote, il faut ngeen dégloo.
Le 27 la suñu ñementee ni.
Mu ne.
Père Gaston leen bu fekkee ñamante ngeen dëgg dëgg dëgg, le 27 bii diggante Bombardier ak Eumeu Sène, ñu tëggal leen premier combat, ngeen bëri ko, mu fay leen cachet.
Léegi man sama cachet, man baax na, bëgguma ko. Kii laa bëgg a jàpp dóor ko rek ak xol bu sedd. Barke yonent bi, may naa ko sama cachet kii.
Coow lu bari li.
Dégg.
May naa ko sama cachet kii. May naa ko sama cachet kii. Kii li ma ko bëgg a def, Sénégal yi dina bëgg ñu xam ne kii May naa ko ah.
Di nga may xaaj.
Ma Yow may fay sa kër, maa ko fay, nga may la cachet.
Di nga may cachet.
Non, yow tey boo doon laaj cachet, ñaata ngay fay laaj?
Man pour man ak fi ma toll ak ni ma xewee, dama koy laaj 6 millions parce que foofu laa toll nag.
6 millions.
Waaw.
Yaa tuuti bët, man 20 millions.
Muy dara nag moom yaaw jaal mi gën a yàgg dara def loolu.
Yow yaaw jaal sax amul 6 millions.
Parce que yaaw jaal xewul.
Yow moom.
Père Gaston nee na yaaw jaal amagul 6 millions.
Yaaw jaal xewul. Mais xewul parce que affaire xew la. Nga làmb xew la, way xew la, football xew la. Boo xewee lépp da la yóbbu, xew la.
Cheikh Sarr kenn fay na temps yi.
Du dëgg, xew la.
Ñoom ñëpp yaaw.
Xew la, du dëgg.
Mais su fekkee pare ngeen combat bi ñu tëgg ko le 27 ngeen bëre.
Barki Alxuraanu karim, boo doon léegi léegi ma signé man. Léegi ni barki alxuraanu karim, su ma arrière benn pas. Xam nga kii dama jël kii ci ginnaaw laa nekk di ko xët buy daanu. Dama jël, du ma gis. C'est que bëre ko gisu dafa neex. Damay day lay toog man fii nekk maa ci ginnaaw di ko xët, di ko mbéj, di ko xët ba daan ko.
Léegi bu fekkee d'accord ngeen, ñun bu ñu jógee fii 14 heures pile.
Waaw.
Bu ñu jógee fii, bu ñu wàccee nii, ñu xool repérer Père Gaston fu mu nekk, ñu dem fa.
Man daal li ma man mooy ci rajo bi lay waxaale, Sénégal yëpp di ko dégg.
Ayca.
Allez, vas-y.
Mbër yi bëri di dóorante ko yu métti yi sax, di bëri ay deuxième combat ak troisième, amul sax 500 000. Ñoom nag suñu bëggee. Yooyu ay seen manager, ñoom ñaar ñëpp ku ci ne mën naa la jox 500 000 ñu ñëw.
500 000, kenn ku nekk 500 000.
Waaw, ndax kii sax fay këram amul problème.
Ndax yaay manager.
Waaw, ndax kii fay këram sax.
Non, bu fekkee d'accord ngeen.
Waaw.
Léegi nii bu ñu jógee fii.
Waaw.
Ñu dem gis Père Gaston, ku ne mu jox la avance.
Kaay.
Ñu signé lépp en direct.
Waaw, pare nañ, pare naa.
Pare.
Pare naa, kii moo amul dara, pare naa. Pare nga fay sa kër.
Ouzin Keita.
Ah non, waxtaan dox ba métti, Père Gaston.
Ne waxtaan ak dof dafa métti. Non, Père Gaston instant bi mu ngi nii.
Yow lay déglu, wala lay déglu.
500 000 la leen di jox pour ngeen bëree.
Père Gaston Takku naa ba ma ne naanaa. Takku naa fu ne Père Gaston maa ngi ma ne mën maa la saa si papa yaay doom bi.
Te man boo xamul damay tegaale sama oto, bu ma daanee jëlaale oto bi. Barki alxuraanu karim.
Lu may def sa oto?
Billah, parce que amul oto, dafa sonn nii.
Léegi sa Ouzin Keita, 500 000 baax na.
Kii daaw muy bañ.
Ah Ouzin.
Père Gaston nekk dina gën a waxtaan. Père Gaston moom xam na tàng, xam na ses. Mun na la jox 500 000 léegi yokk na suuf benn 2 millions. Dafa xam ses.
Lu waxal léegi affaire signature da ngay wax lu gaaw.
Non, signature bi instant bi yaa ngi direct. Bu ngeen d'accord léegi bu ñu génnee kenn ku nekk jot avance am.
Waaw, d'accord, pare naa, yàgg na.
Day fay këram, pare na.
500 000, kenn ku nekk 500 000.
Waaw.
Ngeen premier combat diggante Eumeu Sène ak Bombardier le 27 mars.
Incha Allah.
Arène nationale.
Waaw, pare naa, waaw, pare naa, waaw.
Pare nga. Ouzin Keita.
Takku naa ba pare naa, yàgg na.
Pare nga.
Mais CNG dina nangu ku dul gis, handicapé dina bëre. CNG dina nangu la Père Gaston parce que kii benn noppam bi déjà matul, dafa jël xoolal rek bu dee CNG nangu na loolu lépp.
Pawlish, loolu sa yoon nekku ci.
Sama yoon ne ok, baax na. Te en plus dafa fibrome, xanaa ñu opéré ko bala ñoo làmb ji commencé.
Koy réglé.
Père Gaston.
Père Gaston, léegi ci kanam tuuti ah.
Père Gaston, foog nga dimbali Pawlish Mbaye nga yóbbu ko hôpital ñu xool ko, xam nga yomb baaxu ci góor.
Jeex na léegi, il faut nee na tey bu ñu paree ngeen ñëw ku nekk jël 50 %. Man dama koy def direct tamit, dama koy def direct.
Nga jox lépp.
Ci sama TikTok laa koy defee direct.
Ñu ngi nii di ñëw.
TikTok laa koy defee direct.
Mais Cheikh.
Waaw.
Yow yaay manager bi, da ngaa war a am 10 % ci affaire bi.
Man xanaa.
Waaw, man yëkkati naa 10 000 may ko.
Ku ci ne.
Man yëkkati naa 10 000 sama part jox la.
Dégg loolu. Ouzin, Pawlish neen dina joxe 10 000 ci paaram.
Man ma jox ko 10 000, am problème.
Ah, loolu am naa ci 100 000 francs de.
Waaw, man daanaan la.
Pour manager yi quoi.
Waaw, pour yow, waaw.
Waaw, manager bi day am 50, kii am 50, muy 100 000.
Waaw.
Loolu temps la. Kon Père Gaston ci kanam tuuti.
Jeex na.
Ñu repéré la, ñu repéré la.
D'accord.
Xool foo nekk ñu fekk la fa léegi su ko defee mbëri jox seen jot seen avance. Dañ koy def direct nag, sama TikTok laa koy defee direct.
Ak man sama direct TikTok ak Instagram, TikTok.
Jeex na.
Lépp direct.
Kon baax na, tout à l'heure.
Ñu opéré ko avant moo dem.
Avocat bu ñëw.
Ah.
Sama maa ngi woo sama avocat bu ñëw, moo gën a wóor.
Jeex na, wol sa avocat bu ñëw.
Affaire police ci bokk.
Ah waaw, parce que bu ñu leen joxee ngeen daw avance yi nag, bu ngeen ñëwul nag. Bu ngeen ñëwul, il faut yoon teg seen kaw.
Kii xamul loolu de, te waxul leer parce que jàngul.
Man Cheikh Sarr ne ko façon façon.
Kii jàngul, wax leen ko lu leer, jàngul.
Man façon si kontaan bu Man toog naa façon Lekk naa ay léegi lekk.
Yow foo signé? Yow foo signé? Yow foo signé?
Ba lekk lekkoo.
Yow foo signé?
Cheikh Sarr xam na li may wax, Cheikh Sarr.
Te Père Gaston, dàll mi war ta dugg sa kër parce que dàllu jockey la. Sa kër am na ay fas sa wóor bu cokkee fas say mam teg ko morom fasama ñëw. Dàll mi na ko summi sol ay carax.
Non, yéen kay ci kanam tuuti nii bu ñu jógee fii.
Léegi léegi.
Léegi ñu dem jël, ngeen jël avance yi.
Maa ngi oto moom, xanaa lu muy jël moom.
Non, sama oto laa koy yóbbu kon.
Ah Alhamdulilah rabbil alamin.
Te xam naa bu ñuy génn foofu, balaa muy génn moom dana yor oto.
Déedéet.
Muy oto xanaa mu luy Xanaa mu luy oto.
Non, bu yor oto ma jox ko sama oto.
Kii mënul dawal. C'est kii xam tax saas amul saas ci àddina. Ku nu gis su muy jëlee ku nu gis nga naan ko daawul jàppaloo ci da nga bëgg lu dul mu daan nag.
Père Gaston bi gën bëgg a dee.
Ndeysaan.
Te en plus dafa mbooyee ah.
Waa sat.
En plus dafa mbooyee tut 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 gémmiñ gaa ngi fett rek.
Non, man kay fi mu toll nii.
Kii na ko wutal karité gu bari. Mu ngi fett rek.
Man kay buñ fi jógee léegi nii.
Waaw, macca sa tuñ mu nooy parce que
ñu def ko en direct sama page officielle bu déggal ma sama TikTok.
Macha Allah.
Cheikh Sarr Zik la sama TikTok, Cheikh Sarr Zik. Ñu def ko direct léegi.
Ah ok, alhamdulilah.
Saa bu yow boo yow xam nga ni boo waree doo dugg kër Ouzin Keita.
Nee na dàll bi ma insisté ci parce que dàll bi depuis kër ga ñu ngi ko koy wax pour mu sumu dàll bi ñu ma insisté ci. Parce que sama ko dafa bëri fas. Ku romb da naan fas fas.
Ouzin.
Cek cek cek.
Ouzin, xool fi nga taxaw noonu, ajal say xaaral xaaral Ouzin ma jàppale la ak say tànk.
Kii mu
Nit ñi gis dàll yi nga sol franchement.
Barki Sey.
Waaw, xaaral may Cheikh Anta, Cheikh Anta, may ñu dàll yi nga xool.
Waaw, ngir Yàlla tere yi zoom leen ma daal.
Sama yaay jili moo fi jaar.
Zoom ngir demee Seydina Muhammad.
Wallaay.
Ku ci am fas sa kër wala ku ci am xarit moom fas bu dee kii dàll mi ndurulu sooke Yàlla ma gisante Rasulullaay daal yi amul laase kii sooke la te bu dee yow yoroo bindu sooke Yàlla ma gisante Rasulullaay.
Mais dàll yi cuir la de.
Fas yu yàgg yooyu noonu waaye kii.
Lii cuir la.
Fas dëgg. Fas la ñoom la joo day cuir kii sooke la xoolal lii ak tësam yu weex.
Non, bàyyi.
Te ma dóor la de.
Te xoolal te fii.
Dee.
Tey daa weñ.
Ah.
Da koo fet lii weñ la waaye kii mooy handicapé nag, kii nag mooy handicapé, kii nag mooy bu ñëw handicapé waaye xoolal lii. Xoolal xoolal mbete kar mu naa di mbete kar mu naa di maro yooyu.
Non.
Su ma ñëwee day keefal doo xam.
Léegi.
Kii damaa téye léppam xelam ak man lépp laa téye ko amee.
Mais léegi xam lu ñuy def.
Allez, vas-y papa.
Léegi xam lu ñuy def léegi.
Allez, vas-y papa.
Ma laaj ma question Papa.
Noppi kii day wax moom.
Ma laaj seetaan xala bëgg ma laaj seetaan.
Amoo looy wax tey ma war a.
Xam
Mais man xam mais xam
Damay wax.
Ah xam nga doo wax.
Damay wax par force.
Pawlish Mbaye doo wax de.
Barke sëñ Tuubaa.
Eh di nga may wax Pawlish Mbaye.
Man maay wax.
Damaa ne.
Waaw.
Xam la damaa ne Pawlish Mbaye.
Waaw.
Man Ouzin Keita.
Waaw.
Man Ouzin Keita ban naa ba ma bàyyi.
Man doo bàyyi ma ne.
Waaw doo wax dama la Pawlish Mbaye.
Waa léegi.
Waa Sénégal dama tëj kii.
Superman bi muy bañ laa koy wax. Superman bi ngay bañ laay wax Superman nga.
Waa léegi xam lu ñuy def.
Bindu Superman nga yor xool.
Waa léegi xam lu ñuy def.
Mbete le pas
Non, xam lu ñuy def samedi.
Waaw.
Samedi xam nga fi mu toll nii télé bi coupé na mais rajo baa ngi def direct, page officielle bi ngi def direct. Samedi midi da ngeen di teel a ñëw midi ngeen ñëw ñu toog waxtaan midi.
8 heures laa ñëw di ko xaar fii kii.
Samedi ah midi ah joxal rendez-vous.
Samedi wóor mu fekk ma Sénégal de.
Fii lay ne demul fenn noonu la mel.
Non, bu mu fekkee Sénégal.
Noonu lay mel.
Dinaa def dara Instagram na xaar leen ma du bugg maa fen.
Waaw.
Samedi wóor mu fekk ma Sénégal de Yàlla gëdd.
Mais samedi ñëwal def costume bu baax, kii def costume bu baax.
Kii amul yére de.
Wax dëgg Yàlla.
Barke amul yére. Samedi maa ngi ñëw amul yére parce que Turquie bi baa ko mayoon ay yére.
Waaw.
Te moom moo gën ñaa tukki de yow.
Mais ma xamal la benn affaire nag ah.
César wax ko César ne ko.
Waaw, mais ñi ngi Mais ñi ngi kontaan ci Pawlish, ñu ngi kontaan ci Ouzin Keita.
bu ne.
Lii day wane ni réew mi bëgg nañ leen.
Waaw.
Boobu ba léegi nii page officielle baa ngi bëgg a toj.
Waaw.
Télé baa ngi toj, nit ñaa ngi woote fu nekk. Loolay wane ni réew mi bëgg nañ leen. Te Ouzin dama lay seedeel ni Pawlish mi ku la bëgg la. Pawlish ku la bëgg la. Dañoo jokkoo man ak moom àjjuma, ma ne ko samedi la kii di ñëw. Pawlish ne ma dafa am fu ma nekk mais Cheikh Sarr dimbali ma ngir Yàlla man ak Ouzin Keita ñu daje parce que Ouzin dañu xuloo te waruñu xuloo ndax Ouzin dama ko bëgg te man ak moom Yàlla dañu boolee suñu wërsëg. Kon li ma bëgg rek fexeel ñu daje ma ak moom ñu juboo ndax dafa maa mere te li ma mere dëgg la. Xam nga loolu yaa ma ko wax Pawlish.
Te Cheikh te xam tax war maa mere. Xaritam rek nii taxaw. Barki dem dama ko fayal këram 280 000 fay na ko xaalis këram te yëgu ko.
Kan?
Waaw, bul kii yooyu, bul dugg ci gàm boobu.
Yaa ngi comprendre xam nga loolu Cheikh man
Non, Sénégal xam nga moom da nga wax guy gi mu ne ndax xaaga.
Man aw ma iñaane pour iñaane ko. Bañ demee Bañ demee Turquie bañ ko xam nga da nga ko war a opéré bu demaatee ma maa ne biisu kii.
Fooy sama kër.
Lulule lulule lule leen lule leen ñu lule ñu lule Baara Mbay Baara Mbay bërëngu reen Baara Mbay lulule
Fecc daal Baara Mbay moo yëngal Sénégal. Baara Mbay ma Baara Mbay woy leen Baara Mbay, Baara Mbay njëkk na Baara Mbay. Soo amee ngente wax naa la ku lay dëggal, Ouzin Keita ngay woo moo lay dëggal.
Ñu waxtaan lu sérieux ah.
Ouzin Keita bi moo lay bégal.
Jullit la.
Ah, yëngal Sénégal Baara Mbay.
Dëgg la.
Baara Mbay woy leen Baara Mbay, Baara Mbay jekk na Baara Mbay.
Xale boo
Ngéwal dafa neex.
Ni dimbali doomu aadama yi.
May gaynde njaay.
Di jàppale doomu aadama yi. Parce que man moom ay xale la.
May gaynde njaay. Njaay coow la bëgg.
Yàlla damaa def sama
Tan ki njaay gaynde njaay. Gaynde njaay dawul coow.
Yàlla def ma xew, moom it aussi xew na, ay cëram da matul. Yàlla moo xool ko neex mu def doomu aadama. Man nag ñiy dimbali doomu aadama yi, auditeurs yi laa bëgg. Ouzin mii ñu fexe ñun ko opéré parce que mi ngi Ouzin dafa niroog Superman. Cheikh Sarr, barke alxuraan, xool Ouzin, billaay wallahi Superman rek lay nirool, barke alxuraanu karim, billaay wallahi. Te moo xam ne ma weddu ko, nee ma laay, nee ma Pawlish, ma ne ko mënu ma xam lu may jooy, duux laay jooy. Moo ma ko wax fii ne ma duux rek laay jooy. En plus Superman bi na ko dimbali, na ko Sénégal yi jàppale ni ñuy jàppale ñi feebar ñi. Moom dafa feebar, waaye feebaram nit ñi dana jàppale, mais dafa feebar bu métti ko dal muy doox.
Ouzin lay toll ci loolu.
Dama na Cheikh Sarr.
Waaw.
Tey Tey Cheikh si àdduna Cheikh Sarr.
lu sérieux, lu sérieux rek.
Ma aussi bu léppee sama juddit laa. Te ma mbir ma si doomu aadama. Bu may ma wax man jullit laa, dama mbir man si doomu aadama.
Waaw.
Dama Ouzin lu ma bokk na ko samay waajur ba mu génne àdduna.
Dëgg la.
Man bàyyi ma fi gàcce. Xam laa fi bàyyi.
Mbete ku dee.
Xam laa fi bàyyi.
Ba lu fi bàyyi
bàyyi ma fi sama papa sama yaay, bàyyi ma fa gàcce, bàyyi fi naka xam laa fi bàyyi.
Cheikh, kii xamul lu muy wax de Cheikh.
Oui ma wër bu fay.
Kii xamul te ngi dem Rasulaay ko.
Cheikh Sarr man du ma ànd Cheikh da nga maa may wax ak dama may ma wax. Da nga maa may ma wax, dama may ma wax.
Déedéet, doo wax de, dañooy waxandoo.
Yéen ngeen di ko wax.
Déedéet, déedéet.
Suul sama dañooy waxandoo.
Barke Sëñ Bamba dangaa wax ma déglu wax.
Ñooy waxandoo.
Dama man Ouzin Keita.
Ñooy waxandoo, man Pawlish.
Ma fi man Ouzin Keita.
Man Pawlish.
Man Ouzin Keita.
Man Pawlish.
Man Ouzin Keita.
Man Pawlish.
Dama bëgg dégg ma Pawlish.
Ñooy déggandoo.
Xoo ma.
Ñooy xoolandoo.
Xoo ma sa gëm gi man poset.
Ngay doo xar.
Xoo ma sa gëm gi yaatu.
Ngay doo xar.
May ma wax.
Nga jël doo. Te Cheikh ji dem restu ji seetaan. Ku ci am Ku ci am ment nga may ko tuñaa ngi fett.
man Ouzin Keita. damay jàpp
Tuñaa ngi fett.
Ku ci am Ma bañ ma handicapé, xam nga bañ ma handicapé.
ment nga may ko tuñaa ngi fett. Tuñaa ngi fett, may leen ñu may leen ñu benn ment. Karité tuñaa ngi fett.
Ne wa dimbal kii handicapé.
Tuñaa ngi fett Superman tuñaa ngi fett.
Cheikh Sarr.
Maccal sa tuñu si.
Cheikh Sarr. Cheikh Sarr bu Bugg ma manqué kenn.
Macc la lèvre. Macc la lèvre.
Dama am fan si kilifa.
Macc la lèvre.
Am fan si ñoo xam ne bugg nu may manqué.
Te du xale de. Kii mi ngi wax ci kinam rek du xale de.
Wuy ma.
Mais Pawlish nag vraiment war ngeen jàmmoo quoi yéen. Mais sax xam nañu def, da ngeen di bàyyi samedi. Samedi ngeen ñëw nga xam ne day nekkaat direct ci télé bi, nekk direct ci rajo bi, ñu waxtaan. Léegi ngeen indi beneen facette. Ñu xool ba xam est-ce que di ngeen mën a toog une heure de temps boo xam ne da ngeen di wax.
Sànq ba ma sànq ba avant muy ñëw.
Te buy ñëw Buy ñëw doo xàppi yow, ni laa la lu yow doo xàppi sa àddina tànk maa ngi ci réew mi doo xàppi.
maa ngi xaap, maa ngi nees.
Te ngi dàll mi bu fi ñëwaatee du ma ñëwaat. Mu mel ne soo koy fas yu yàgg yooyu, fasu la joor yu yàgg ya.
Pawlish Mbaye de xam nga war naa xas kenn si ñàng. Pa Mbaye ñàng nga ñàng say ngam génn na pa ma sa tàntaan ko xam ko loo.
Waaw.
Solo solo parisien laa sol tey.
Kenn solo mbëgg.
Ay piment laa laal xool.
Xam nga loolu doo Pa Mbaye.
Dama sa micro mais si moom muy def fii dama sa micro. Bàyyi sama caabi sama
Xam nga loolu ki ne solo boo ne du ma la ko jox.
Sama caabi.
Jox ma la caabi.
Àddina am li lay rêvé voiture.
Nga ma voiture oto may ma nam oto. Ma oto bu oto dawal naa ko yow foo nekk.
Dalaa dawalal.
Yaa ma xale yaa ngi ndamoo kër ni nga ne moo vira. Waaw man dama wuy ma Pa Mbaye li may oto Pa Mbaye.
Te Cheikh man kii poqtaay bi day ñaq rek la la.
Pawlish Mbaye nit àddina.
Mais kii la sol nag dafa jees na la sol nag.
Man mi moom la Man mi jas ne daa sol.
Cheikh Sarr. Cheikh Sarr man Ouzin Keita. Moom musuma ànd fan sama kër di puub. Yaa ko def.
Dégg nga li nga wax.
Puub kat bu mag la.
Dégg nga.
Bu paree tam day sàcc en même temps da koy sàcc. Pawlish Mbaye sàcc ko fi biisu pata. Ba yóbbu la police. Maa ñaan ak jëkkëram pour ñu bàyyi mu sedd dem nañ Turki. Bakki laay laxee laa nga ibbi police yi ñëpp. Da sa xam nga mën a sàcc dafa xam kot. Jàngu de.
Waa léegi est-ce que.
Jàng dafa xam kot.
Léegi wuy
Mais damay gis moo tax ku ngay sàcc xanaa xam nga booy sàcc da ngay gis.
Man maa ngi ma fu ma bëgg maa ngi fay dem.
Ñaata baaraam laa la wax.
Waa mais wuy ma.
Man sa ñetti baaraam sa Ñaar baaraam.
Dégg nga dégg nga xamul baaraam. Ñaar baaraam ñaar baaraam laa wax. Te Cheikh du ne mot karité ñu du ñaa ngi fet.
Waa léegi est-ce que duñ def benn affaire?
Allez vas-y papa.
Man samedi damaa bëggoon ñaan leen ko samedi 12 heures ngeen ñëw, yéen ñaar ñëpp ngeen costume.
8 heures fi lay faral.
Maanaam ngeen toog wax wax boo xam ne.
Bu solo, man bu solo dafay am envie ñëw, mu bañ dàll mi, mu bañ koo solo. Non, ñi koy jaay dàll ba metti.
Mais
xoolal kii ñu koy Kii ñu koy exploité.
Cheikh Sall Jili.
Mais Ouzin, xoolal, xoolal bu ngeen defee loolu.
Kii ñu koy exploité tamit, Cheikh Sarr.
Xoolal, dafa
Kii ñu koy exploité, Cheikh. Xoolal kii bu doxee da ngay mel ne lëppaanda bu yàgg yooyu, lëppaanda yooyu yu vert yi tawoon yu musaan taw ba vert yu. Xoolal dàll mi, kii war ta dàll yi tamit, Cheikh.
Yow de dof
Kii moom mu mel ne jockey yi fas yu yàgg yooyu leen ndirool.
Non, man damaa bëggoon Non, man damaa bëggoon.
Fasu la jor. Dàll amul laase. Kii ko gisee.
Waa léegi Waaw, wuyu ma.
Ay xeetu dàllam xaw fu mu koy jëlee.
Mais du ngeen ma defal loolu.
Dàll yu amul laase ci
Maanaam samedi ngeen ñëw ñu def direct.
Waaye yëg nga, waaye yëg nga si àdduna Paul Mbaye di nga ma namm.
8 heures la, 8 heures la.
Yëg nga yow, yëg nga yow, yëg nga yow di nga ma namm.
Waaw, déedéet, tey yéen ñaar yéen a bokk koñ, yéen a bokk koñ bu ngeen dëkk.
Day tuxu de moom fu ma nekk, parce que ba ma kii ba ma tuxu see ba tey ni may gént baaxul, Cheikh Sarr. Man dama doon gént ay àjjana, ay xoolal ay rasé.
Boobaa da nga gént ndiir ngay gént. Ndiir ngay gént. Maa la xët. Maanaam boobaa ndiir ngay gént.
Jot.
Eh, maa la xët fay. Fa fayu. Eh, fayu foofa. Boo fayoo naa la door ba bu. Maa ne bii baa ndiir ngay gént. Ndiir ngay gént. Waxaat.
Alima, Alima, xam nga sunu kilifa nga, sunu yaay nga. Non, daal la yow.
Non, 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 mais yow yaa tooñ kii.
Moo tooñ de.
Parce que kii Bu gis dégg naa fii Cheikh naan ko li nga sañse dafa rafet.
Moo tooñ de.
Non, kii Da koy cuub bu zone la woon mu cuub ko.
Wax dëgg Yàlla.
Mais jël ko koy cuubee.
Moo jaaxal.
Kii ak kii gën a aay.
Ousseyn mi nga xam dafa am xaalis.
Fuy jaay diw xam na ko, fi ñuy cuubee xam na ko, fi ñuy jëlee daal di ñaaw xam na ko. Kii daal yu ñaaw la xam te Alima kii war ta so daal di Alima.
Yokk si fu ñu jaayee saabu.
Te boo amee karité wala diw nga tu njaay gi fekk rek ngeen dimbali ma ci tuñam bi mais Cheikh
Kii Cheikh am na qualité.
Non, non, maa ngi carte.
Wala Vaseline, dimbali ma, man bëgguma mu dara dara dal ko.
Non, man damaa bëgg Alima, xam nga man dama bëgg ñoom samedi ñu ñëw costume cravate toog correct.
Amul Amul costume de.
duñu yuuxu, duñu def dara. Ma xool.
Non, costume Ousseyn la gën a jàpp.
Eh, man ni ma doxee xaw ma na dox.
Man gis naa costume.
Na dox, kaay dox.
Moom dafa am taal dëgg ma.
Kaay défilé nga dox ma dox. Doxal, du dox de, doxal Alima, Alima GG Alima, non, non, eh eh.
Non, costume moom Ousseyn la gën a
Eh problème bi dox ay waay Yàlla mën a fii de yow sama maa ngi barki Rasulilaay.
Mu jàpp ma.
Supee supee kaay supee ma.
Macha Allah, allahumma barik. Waa Sénégal, waa àdduna bi. Dama bëgg Cheikh Sarr fans Ouzin Keita yëpp.
Allahumma barik.
Waaw.
Ñu jàpp YouTube xool Ouzin Keita.
Ama fans.
Bara Mbaye Sakki 100.
Waaw, ñu dem YouTube xanaa.
Waaw, ñu xool ko def ma promo.
Fii la koy teg Cheikh.
Waa léegi man damay mais defal leen li ma samedi incha Allah ngeen ñëw.
Incha Allah.
Ñu ngi wax ñëpp merci beaucoup, di kontaan ci auditeurs yi ak internautes yi.
Maa ngi nuyu Nañu tàggoo wara.
Merci beaucoup à tout le monde. Vraiment.
Di tàggoo jeex na, samedi la ñëpp di waxaat.
Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu sama soppe yi, di nuyu samay fans, di ñaanal sama papa, sama ay nekk suuf si, Yàlla na suuf ayo seen kaw. Ak sama rakk bu jigéen bi, di nuyu itam sama maam bu mujjee génn àdduna, bëgg sama maam bu ma yar. Dafa génn temps ba àddina, damaa xam ne mun maa yëgal kenn Sadio mun na sama maam gay gaañ, sama kii gaañ na booba boo nit ñi ci Sénégal dinañ ma ne Ouzin xanaa Sadio mu tàggee.
Bëri nga mbokk yi Xam naa.
Moo damaa sonn ci tàgge bi, moo tax mu wax ma kenn.
Di gaañu ne rek.
Moo tax wax ma kenn.
Di exploité rek yow, di saraxe seen mbokk yi rek. Ku war boo waree gaañu rey kenn. Ku waree gaañu rey kenn.
Bi pa yaas des.
Man gaañoo ko ma, maa lay suul.
Bi pa yaas des.
Maa lay suul sa nopp bi nga xam ne Cheikh kii na nga ko mottali nopp, noppam bi dem na de.
Pawlish Mbaye, ma xam ne ñaar.
Xam nga Xam nga kii ah Cheikh.
Cheikh da ma wax lu nopp yow. Tey ma wax la tey damay sama nopp tey Papa.
Cheikh kii.
Pawlish ma wax la.
Cheikh kii xam nga kii.
Pawlish ma wax la tey.
Cheikh bi yaa ngi wàññeeku.
Ba da ma xam lu nopp bi lan la.
Man kii xaw ma lu koy dagg guddi kii daal.
Eh Liss, xool ma.
Mi ngi wàññeeku rek.
Liss.
Kii daa ngi wàññeeku rek, xaw ma lan la.
Eh xool ma, xool ma, dama bëgg. Eh xool ma, dama bëgg ma xam tey nopp bi lan la. Dama bëgg ma nopp bi lan la.
Lu ko dagg waaw.
Eh du dem.
Voilà.
Ne ma nopp bi lan la.
Noppi lan?
Damaa jig jigéen sama yaay saa bu amee doom, doom ji gaañu, mu am doom, xale ba gaañu, dagg këtt ba mu amaat doom, doom ji daal nopp.
Te Cheikh nee na moom yaayam.
Moom moo dem ñëwaat.
Te moom nee na yaayam 3 weer la ko, 3 at la ko ëmb.
Waa léegi.
Moo ko wax de.
Waa léegi.
Maa ko wax.
Kon de say mën naa ëmb.
Waa léegi.
3 at.
Waa léegi ba samedi ak jàmm incha Allah.
Ba samedi jàmm salaam, bu ma fekkee Sénégal dinaa ñëw. Waaye yéen a ma fekk Sénégal.
Non, il faut nga ñëw, il faut nga ñëw.
Dama Fu ma ñëw.
Waaw.